Mbokk internet de la KSTV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag dañu ñëw ak yéen comme si tey jii vendredi bi dañuy amal waxtaan, maanaam léegi si dañoo gis ne la plupart des filles wala garçons yi sax, chaque àjjuma la ñuy sol yëre olof. Ñuy laajte lan moo waral loolu. Ma laaj sama xarit bi. Xarit, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay.
Léegi nag Ablaye, ñun dañu bëggoon laajte pourquoi léegi si xale yu góor yi àjjuma ji duñu àjjuma ba àjjuma la ñuy nekk di dem juma wala la ñuy sol yëre olof.
Ah mais vraiment moom góor moom chaque vendredi dafa war di julli ji quoi, parce que dañ ne boo toogee trois vendredi julli woo, déjà yow génn nga si l'islam quoi. Kon ñun góor ñëpp dañoo war a julli ji aju, même bu dul ajuma sax dañoo war a julli. Kon boog ñu bàyyi xel si loolu quoi, te ñuy julli ji quoi, moom mooy yoon. Mais bu ñu jàpp ni vendredi rek moom mooy bis bi nga xam te ñëpp ñëpp ko war a julli ji, non non, chaque jour dañoo war di julli ji. Vendredi ñun ñëpp daje jàkka jumaa ja dem julli ji quoi, moom mooy.
Yow da ngay julli ji àjjuma yow?
Waaw, man damay julli ji ajuma suñ kër tam damay julli ji même bu dul ajuma sax.
Yow di nga sol yëre olof?
Waaw, yëre olof dama koy sol. Tey lu tax sol ma sax yëre olof, parce que formation lay def quoi ak suñu tenue yeeg yooyu. Mais bu fu ajuma fu luy heure bi jotee rek day dem jàpp ji quoi, daal di dem jumaa ji daal di julli.
Dëgg la, merci Ablaye. Xaaral ma laaj sama xarit bi moom. Xarit, duy naa la, noo tudd?
Fay nañ la, Sëriñ Mor Fall.
Sëriñ Mor Fall. Yow da ngay julli ji jumaa yow?
Waaw, man damay julli juma chaque vendredi bu ma fekkul école. Chaque vendredi damay.
Da ngay julli juma. Léegi loolee xam si xale yu jigéen ñi ñoom aussi nga xamante ni ajuma ba ajuma la ñuy sol yére olof?
Ah, ajuma moom xam nga rek jour bu sell la moo tax. Waaw, bu ñëwee da nga kaa war a sellal ba mu sell, xam nga, def yu baax dem.
Mais xam nga ñun suñu culture lañ xam, ñu yëre olof la ñu xam, mooy suñu culture, moom la ñu war di sol tout le temps. Mais léegi xale yu jigéen ñi dañoo gis ne ajuma ba ajuma lañ koy sol, alors que ni tous les jours dañ ko war a sol. Yow loo gis si loolu?
Waaw, mais noonu la tamit. Xam nga bu nekkee mënoo nit ki mënoo dëkk si def lu bon lu bon lu bon chaque jour. Lu muy dee dee am na jour yoo xamante ne Yàlla moo ko sellal. Bu ñëwee foo jaar sa yaram, même yow boo ko deful sax sa yaram dina tàng, dina daw tuuti. Foo jaar ni nga ko mën a sellal.
Ah, ma foog ni chaque jour la ñu war a sol yëre olof ñun jigéen ñi.
Waaw, c'est vrai moom chaque jour ngeen war a sol yëre wolof moom. Mais tamit vendredi lu ma wax rek, Yàlla moo def vendredi dem. Bu ñëwee même yow boo dee def lu bon sax vendredi boo seetloo képp kuy def lu bon sax même bu dee si soli nag di nga xaw a changé tuuti ni tey la vendredi xaa ñu changé.
Waa tey nag xam naa moom tey moom xale yu góor yi lañ fi gis lu ci ëpp. Ñu xam naa dañuy dem laaj xale yu jigéen ñi ñoom lan moo tax àjjuma ji duñu sol yëre olof. Xaar ma laaj ñii ba xam. Xale jigéen ñi, na ngeen def? Ça va?
Ça va.
Yaa ngi si jàmm? Noo tudd?
Amina.
Amina.
Waaw.
Waaw Amina nag dañ doon laaj nag tey jii, xam nga la plupart des filles dañ leen di gis àjjuma ba àjjuma la ñuy sol yére olof. Am naa ne sax am na ñoo xam duñ ko sol. Yow la moo tax solo yére olof tey?
Kan man dama fàtte woon ne tey la vendredi.
Ah, yéen daal da ngeen tàmm yére tubaab bi ba da ngeen di fàtte ni tey la àjjuma.
Waaw. Loolu la de.
Ah, waaye nag loolu si dafa cee bokk di sol yére olof yaakaar naa.
Bokk des fois il faut nga xaw a traditionnel tuuti tabaay.
Yéen daal tubaab bi da leen gañe daal ba léegi moom da ngeen sax fàtte ni tey la àjjuma pour sol yére olof.
Bilaay dama kaa fàtte woon de, moo tax solu ma ko.
Ah Amina nag yow nekkee de. Grand, nuyu naa la.
Maa lay fay soxna.
Yaa ngi si jàmm?
Sant Serigne Touba mu ñëw may.
Waa tey nag dañu ñëwaat suñu thème du jour. Xam nga dañoo gis la plupart fii xale yu góor yi àjjuma ba àjjuma la ñuy julli ji. Grand, yow di nga julli àjjuma?
Waaw, man Yàlla dafa dogal man jour yëpp laay julli, man waxtu julli du ma raw.
Ah yow Ah d'accord.
Yàlla dogal na.
Ak yëre olof yi da nga koy sol chaque jour wala àjjuma ba àjjuma?
Wax dëgg Yàlla moom àjjuma ba àjjuma laay ëpp lu ma koy sol nag quoi.
Waaw, lu tax loolu?
Non, dañuy bis bi dañ koy gën a jox cëram rek parce que bis bu sell la quoi. Dëgg la, bis yëpp baax na waaye bis bi Yàlla suñu borom da koo tànn mu bokk ci bis yi gën a sell ci bis.
Waaw.
Moo tax ñu koy jox cër bi rek quoi, mais dara.
Waaw, loolu moom dëgg la. Grand, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la soxna.
Yaa ngi si jàmm bu baax?
Sant Yàlla bu baax.
Waaw, yow grand di nga julli ji juma?
Waaw, damay julli juma.
Di ngay sol yëre olof?
Waaw, damay sol yére olof kay. Waaw, mais par ajuma laa ko faral di sol ko am man.
Waa xale jigéen ñi tamit yi nga xamante ni chaque ajuma la ñuy sol yëre olof, am na ñoo xamante ni sax duñ ko sol. Yéen loo leen gis si loolu?
Ah dëgg la tamit, xëy na ñoom seen xel moo toll foofu rek.
Ah, dama jàppoon ni chaque jour la jigéen war a sol yëre olof, wala yow gisoo loolu?
Waaw, ba jamono di baax rek moom. Waaw, jigéen dafa war di yiw quoi, di sol loo xam ne si lu jot lay doon. Maanaam ñoom li ñuy sol sax gars yi ñoo koy woo yëre olof rek, mais doonu yëre olof de, loo xam si gars yi da nga koy sol fànn ko fu ne fu nekk ngay gis seen cër yi ba pare ñoom ñu koy tuddee yëre olof, loolu du yëre olof de.
Mbaadu dañ koy moderniser noonu rek.
Demee nag di ko sàkkete naan yëre olof, mais loolu du yëre olof. D'accord ma de man, xaw ma nag ñeneen ñi, mais man moom d'accord ma ni loolu yëre olof la quoi.
Yow grand, loo gisee loolu?
Waaw, loolu man tamit d'accord ma si vraiment. C'est parce que sooy solo yëre olof, mu mel ni que yow solo yëre olof daal. Maanaam suñu maam yi ak suñu yaay ni ñu doon solo ak génération bi léegi, c'est différence quoi. Comprendre nga? Moo tax léegi mënuñ ko jàppee yëre olof daal. C'est parce que dañ ko moderniser tellement que dañ ko yàq, mooy loolu.
Yow, solution boo ci gis yow, grand?
Waa, solution bi tamit, xale jigéen war nañu xoolaat seen bopp bu baax. C'est parce que tamit mooy li saay wax rek. Waaw, moom su demee ba desul dara lu dul ut soxna moom, ñun góor ñi dofuñu, dañu xool jigéen ñu am comportement bu baax. Te parents yi tamit am nañ ci part de responsabilité, nañ gën a waxtaan ak seen doom yi, xam nga, gën leen sensibiliser, xam nga, teg leen ci code daal, oui.
Macha Allah, jaajëf.